Lii histoire benn mère la boo xam ni benn doomam bu mu dese woon dong la doon dundal ak jabaru doomam jooju ak ñaari sëtam. Loolu yépp mi ngi am gannaaw ba ko jëkkëram gàddaayee ay at yu baree bari, dem takk keneen, fàtt ko foofu, sànni ko fa. Mère bi ci biir këram googu lépp lii souci ak tiis ak naqar dund na ko fa. Fekk jamono jooju mi ngi am ñaari doom kese. Waaye nag la gën a dolli xar mi kawar, la gën a dolli souci yi mooy bam ñàkkee taawam bi ci benn xeex bu mag boo xam ne dafa amoon ci dëkk bi. Léegi nag deseetul lu mooy benn doomam jooju kese, mu war ko toppatoo, taxawu ko, dimbali ko. À chaque fois mi ngi koy toppatoo, di def ci moom li mu mën ak lu mu mënul. Aussi tamit du ko ñaanal bu baax. Ba xale bi góor bi nekk waxambaane, léegi ñëw na ci mère bi di ko wax dafa bëgg takk jabar. Mère bi daal dinay kontaan lool, daal dinay kontaan kontaante goo xam ni boo ko bëggoon exemple doo xam loo koy nattale. Waaye la gën a dolli kontaante mooy ba mu demee ba nga xam ni doomam jooju am na doom, amaat beneen doom. Mère bi am na benn sët, amaat beneen sët. Léegi ñim njaboote ñeent lañ: doomam ji, jabaru doomam ak ñaari sëtam. Mère bi yëg ni léegi lim manqué woon Yàlla wecceel na ko ko. Yëg ni dund bi metti bi mu doon dund, léegi nag waxtu yu jot na pour bunt boobu tëju, page boobu tëju, mu tijji beneen page boo xam ne daf ciy dund dund lu neex. Gannaaw ba nga xamee ni passé na ay at yu baree bari, ay at yu metti. Ñu dem ba jamono léegi doom ji moom mënatul toog foofu ndax liggéeyam ci capital bi la nekk. Li muy mën rek mooy bu amee weekend ñëw fa, wala yenn saa mu ñëw fa passé fa quelques jours delluwaat. Am benn jour doom ji jóge ci capital ba ñëw fa seet si leen. Waaye ba mu delloo ba xëy suba, mère bi daal di yëg yëg-yëg bu bizarre ci xolam, commencé di tiit ak di ragal, mel ni benn cauchemar dafa jaar. Mu toog toog mënu ko muñ, moom mère bi mu dem ci benn frère am ne ko wool ma sama doom te nga ne ko lépp lu mu jàppoon na ko bàyyi te daal di ñëw wuyu si ma. Frère bi wax na ko moom dafay liggéey, expliqué. Mère bi insisté na ko déedéet, woo ko te ne ko lépp lu mu jàppoon na ko bàyyi te ñëw. Frère bi daal dinay jaaxle, lan moo war a xew ba mère bi ragalee nii? Waaye nag amul benn réponse bu juste, lépp rek lu mère bi yëg la ci xolam. Frère bi daal dinay woote ci société bi nga xam ni ci la doomu mère bi di liggéey. Waaye ñim jot ñu ne ko ah moom dafa ni passé daal la jékki-jékki benn jour mu génn boo bokk léegi dellu si waatul te ñi ngi koy seet rek. Jéem nañ ko seet ba sonn waaye xamuñ ci moom dara. Te bëgguñ ko woon wax seen waa kër di leen teg souci ak jaaxle. Dañu ne woon nañ ko seet, xëy na daañ ko gis balaa seen waa kër du ko yëg. Fasaas ak jamono frère bi daal di dagg ay yitteem yépp jubali capital ba, commencé di ko seet, di ko laaj ci hôpitaux yi ak ci place yi. Ba yegg ci benn hôpital, ñu woon ko benn néew boo xam ne am na ci hôpital bi 20 jours. Bam ko xoolee fekk mi doomu mère bi. Léegi nag frère bi luy ko jaaxal, frère bi lu ko def kaa mooy naka la war a mën a joxee mère bi information boobu. Mère bi nga xam ni doomam jooju dong la dese woon kaw suuf, mooy nga xam ne moo nekkoon porte bonheur am, nga xam ne lépp lu ko naqare woon bu gisee doomam jooju fàtte ko. Léegi nag doomam jooju la ñàkk, nan la ko war a mën a waxee loolu? Waaye fekk loolu yépp mère bi ci boppam mu ngi yëg ci xolam ni doomam am na lu ko dal, mu ngi yëg ci xolam ni am na lu fi jaaroon loo xam ne du fi gan. Nga xam ni bu doon dee dafay am xet, di nga ni mère bi xencu na xetu dee gi nga xam ni mës na jaar ci këram, léegi moo fi jaaraat. Xolu yaay ci doom du juum. À la fin mère bi yëg na xabaar bi, yëg na ni léegi doomam jooju dee na. Bañ ko àndee pour préparer ko pour denc ko, ba ko mère bi xoolee pour tàggatoog moom, mu yëg ci xolam ni mi ngi tàggatoog àdduna. Mu yëg ci xolam ni léegi lenn li nga xam ne moo ko dese woon kaw suuf mi ngi nii, mi ngi tàggatoog moom. Nga xam ni léegi moom mère bi dootu fi dese dara. Après loolu 7 jours, mère baa ngi toog uf sëtam bu ndaw bi, jékki-jékki fóon ko jaar ci ñaari tuuru doomam yi gaañu yi. Moom mère bi tàllal baaraamam ci kaw mel ni ku leen gis di leen woo di leen joxoñ. Fekk boobu mère bi ci boppam aussi mi ngi tàggatoog waa kër gi.